Muy taaw Sëñ Abdou Khadir. Waaye buñ ko tegalee añ ñii nga def, dama koy wëri moom ba añ bi set, du lekk te Basiiru ñëw. Bis nag sëñ Modou woo ma ci néeg bi, ma ak moom. Man ma: "Ablaye, xam nga lu ma bëgg?" Man ko: "Loo bëgg?" Mun ma: "Basiiru dama ko bëggoon a bindal précaution, ku ko gis man nga gis." Ma ñeewante ko nag at yi, ma ne ko: "Waaye Mbàkke, ñaanal ko rek." Mun wax nga dëgg, waaye dana ko doon. Bi ma ànd ak moom ci oto bi, man may nelaw ba Seex Jili di ma yee, muy yéemu nag ci nit ñi, jóge fa ñu di romb Hizbut Tarqiyyah, dugg rek déglu xasida gi. Bi muy jëm këram fa parce que fajar jot na. Waaye xam nga lu tax nga am lii? Gëm Sëriñ Tuubaa te wóolu ko te du teel. Léegi nag jëwriñ ji la doon wooyee, yàgg nañ ko wax, waaye sëñ Muntaxa moo nu ko dëggalal. Moo ni Mbàkke yu jëwriñ nga, jëwriñ day soññee te soññee. Kii la, ndax lii mënu ma ko woon wax ca tànt ba, ndax du ko nangu. Amul lu muy Sëriñ Tuubaa. Bi Sëriñ Tuubaa maamam di feeñ, daf ni damay dem ci askan wuy jàngal Alxuraan, jaamu Yàlla, du ñu may seen borom, ma wàcce dem musóobe sa kër maam. Soxna Daba ko jur, sëñ Balla ko jur, sëñ maamam de nii la civilisé woon. Sëriñ bi ni ko Balla yëpp, mu ne ko fekk ma ci nii ma mel defal xaadim pour mu la set si wax nga wax daaneel nga ma nag, laal nga baaxee. Su ma see génn di julli, su ko séenee danaan: "Basiiru dugal, Basiiru dugal, Basiiru dugal." Da ko mu mujj leen seen bu xel te doo bàkku, doo wareewu. Boo doon bàkku, kenn du dëkk yow. Sa baay bu tëddee ba xaaju guddi, bu xaree guro, bu ko joxee sëñ Bamba da ko raxas noonu la ko yée ko ci Balla ak Aysa Balla ak Abdou Xaadir bokk ndey ak baay. Sëriñ bu soobee tam na soxna jaar yaay Cheikh Ahmadou Bamba mu jël woote ab bi doom suusu sooro gën jumaa yëpp na bay ci moom màggal bu mag, jumaa ju mag, sëriñ bu mag bi. Su ma waxul woon lii tey dinaa dee. Bu ma ko waxul woon tey dee, ndax mënu ma ko wax ca tàkk ba. Bàyyam na, bàyyam na. Mbokk yi, li nga ma defal tey. Bàyyam na li ma def ci man, ku dul Yàlla mënu. Abdoulaye, ma ne Mbàkke, mu ni bul génne gul liir, teg loxoom teggi nii naa la defal ikmatu, loo dégg xam ko moo gën a gaaw. Bu yoonu murit yembee, ku ne xam naa sa ndey ak sa baay. Xaadim pour nit ñi mamara sa sil ba ñu tey lay julli rap rap ci biir gouverneur. Sëñ Bamba sa maam mooy jóg julli, bu dul woon ak moom balaa kenn julli ñaan permis. Ku munta gàkkal alxuraan nag, munta gàkkal sa der bi. Ku munta gàkkal alxuraan, munta gàkkal sa der bi. As gor nga, ak julit nga, gëm nga say nag. Cheikh Amadou Mountakha nag nga di cërëm, waaye sëñ Saliou la jëkk a fal. Sëñ Saliou jël tooli Pout, am ñu mu ko jox, kenn mënu ko rooj. Mu ne nañ ma woyul Basiir. Ñun ko ndaw la di, mu ne woo leen ko rek. Mu ñëw, mu ne ko: "Basiiru, damaa bëgg tooli Pout yi, nangam lañ ma ci laaj." Ñu ne mu gor ko ba pare, delloo ko xaalis ba. Sëñ, xam nga lu sëñ Saliou wax? "Basiiru, continuer, Yàlla nga yàgg liggéeyal sama Allah ji bàyyi sëñ bi njëkk a dégg sëñ Bamba doon sëñ Tuubaa kër sëñ Fallu def rek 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 rek. Mu ne nañ ma woon Basiiru moo ma doy, xaaral ma teg ko sama wet, teg la ci wetam. Cheikh Sidil Maxtaar borom ngan na ñëw ni la: "Yaa ma doy, yaay samay bët, yaay samay tànk." Waaye xam nga fu ñu ko doon defal? Sëñ Muntaxa yaa tudd sëñ Basiiru. Bi sa bàyyi di dem Màkka di gane dem, coow li bari, mu ne nañ ko tuddee Basiiru. Ku ne naa mu ne Basiiru rek. Xaadim borom nit ñi, xaadim mu mën a tëdd sa maam coro ngoone ko bañ a ko jox mu tawloo Cheikh Coro Bala Coro Xari Mbakke Kumba Tayba. Kenn mënu laa di doo bàkku. Sëñ Bambaay sa maam, musoo bay sa maam, génnoo ko fenn. Loola waaye wax nga bàyyi ko te doo tontu, doo xuloo, doo teesante. Ku xuloo ki mbote ñu yéey sa mbubb, ndax boo foo ki mbote dañu yéey sa mbubb, boo foo xari mbote yii dañu ñëw yéey sa mbubb. Du tontu. Man maay xuloo rek, léeg-léeg mu woo ma ni ma bu ma ko déggati, du loxati dara. Léegi nag Mbàkke, lii bu ma ko waxuloon tey dinaa wopp.
Li ma gën a metti ci àdduna mooy Ablaye Mbaye Pekh fenam yi muy fenal sama maam Sëñ Abdou Khadre. Loolu daf maa def stress, ndax kenn bëggut kuy fenal sa maam, te Ablaye Mbaye Pekh fu mu toll di fenal sama maam Sëñ Abdou Khadre. Nee na ma nii, nee na ma nii, wallaahi alxasim, waxu ko dara, defu ko dara, day fen. Lu mu wax day fen. Ablaye Mbaye Pekh lu mu wax ci Sëñ Abdou Khadre day fen. Barke Sëñ Abdou Khadre Mbacké, lu mu wax ci Sëñ Abdou Khadre day fen. Sëñ Seex, yow mi fi nekkal Sëñ Abdou Khadre, Ablaye Mbaye Pekh mais fenam yi mu nekk ci àll bi yaa ko waroo ñëw taaj ko, ndax bi fi Sëñ Moodu jógee la commencé fenam yi, ñi mu ko def ci kanamu Sëñ Moodu. Kon nag danga ko war a woo taaj ko, mu bàyyi fenam yi muy fenal Sëñ Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadre ne ma nangam, Sëñ Abdou Khadre waliyu la, ñëpp xam nañ ne waliyu la. Fen yii nga xam ne Ablaye Mbaye Pekh mi ngi koy wër di fenal Sëñ Abdou Khadre, loolu moom man moom metti man, te loolu dañ ci war a jóg. Na bàyyi Sëñ Abdou Khadre, na bàyyi fen yi muy fenal Sëñ Abdou Khadre. Sëñ Abdou Khadre nee na nangam, Sëñ Abdou Khadre nee na nangam, sequt ak moom dara. Sëñ Abdou Khadre mosu ko wax dara, day fen. Lu mu wax ci Sëñ Abdou Khadre day fen. Te nag ñu ngi koy seetaan nag, mi ngi ëppi loxo de, wallahi alxasim, mi ngi ëppi loxo. Léegi nag yow Ablaye Mbaye Pekh, sequma ak yow dara. Sëñ Abdou Khadre moom sama maam mi ngay fenal, génne ci sa loxo, sequ moom dara, waxul, mosulaa wax dara, mosulaa def dara, da ngay fen rek. Li ngay wax ci plateau lépp da ngay fen. Yow ni nga fi nekk mooy pouvoir bu fi nekk nga ànd ak ñoom. Kazu Rajab taxaw nañ fii cérémonie Kazu Rajab, nga ne bu fi kenn tudd Ousmane Sonko, te yow yaa ngi daw ci tànk Ousmane Sonko bëgg ko dugg. Man li ma gën a metti ci Touba mooy comme xeet yi am ñoo nekk seen ginnaaw, ay kilifa yi ñàkk fayda yoo xam ne tekkiwuñ dara ci yoon wi, topp seen ginnaaw. Yéen géwél yi nga xam ne du ngeen dara.
Sénégal, bët bu rusul toj. Dëgg la, lu sotti am borom, mais nag lu ëpp tuuru. Nit day am lu muy bañ. Borom bés bi bu ñu gën a gore gaa, mënuñ ci dara, mënu leen ci tus tas, mënu leen ko ci. Xanaa kay seen bopp ngeen di yàqal ak tilimal rek, waaye sëñ bi moom rëcc na, rëcc na. Ñu bëgg ñu rëcc, ànd nañu ak moom rëcc, waaye nekk ci bésam bi di def yenn jëf yi, nit war na ko jomb. Kuy gor war ngaa daw loolu boo xamee Sëñ Bamba. Man dama jàpp ne ñàkk xam sëñ bi la, parce que lu toll ni Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul, nga am fitu jóg ci bésam bi, taal sa oto mbaa yaa xam foo lang jëm fa, dugg fa di jëf yenn jëf yi, mooy yow danga xamul sëñ bi, xamoo Tuuba, xamoo barab yu tedd ya ca Tuuba. Ña fa ne te gisoo leen leen mat nañ leen junni, te ku ci ne rek la fa nekk tax te seen teewaay Sëñ Bàmba da ko ñax ba teeku ci loxom bi. Ku fa jógee sa bopp sedd ci jëf joo jëf, neex leen a tax mbaa ñàkk cee mën a def lenn lu sëñ bi namul. Sëñ bi nag moo leen full fuuf, lijjantiwu leen, lijjantiwul li ngeen fay def. Xamoon na ne ku boot bukki xaj baw la. Segam ñun ñu juddoogul ñoo ko xam asama ak ku tedd ki. Du leen wax, du leen soññ, du leen wàññi. La muy wax wax na ko, la muy def def na ko, la muy bind bind na ko. Ku ci nekk loo fa indi, boo ñëwee sa kër fekk ko mu tege. Xanaa kay ñàkk koo gis, waaye dof ak waye de matadi tax na ba doo leen calculer, xool fi ngeen toll, li ngeen yokk, la ca yokk, la ca baax, la ca baaxul, lépp ngeen di fab dajalewaat. Bu màggalatee ngeen ñëwaat këpp ko fa. Yéen nañ leen dégg rek, na seen tur jëm ca kaw rek. Xam nga ne wéradi ak matadi ak doyadi weesuwul nga dem ba Tuuba di fa dàqanteeg gën lanteeg ëpplante.
Ndax fi li fi ñëpp yi daw yi wut na ko sëñ Moustapha Saliou waxoon, ak pal sax boo ko bëggee buñ ci duggul du sotti. Bu nu duggee ci détail yooyu nag day indi ay commentaire ay xol yu métti, ndax Sénégal feebaru soxor dafay wàll si te jógu fi. Mais daal li may seetlu wax ji jëm kaw mooy toog di ci wax sax bëgg feeñ la, ndax li fi ne ñëpp xam nañ ku ci ne loo fa yóbbu la nga fay jëlee ñëpp xam nañ ko. Sëñ Tuubaa leen ëpp fulla fuuf ba muy am fayda ju doogoo leen. Ma ni encore une fois, ña fa ne ak lay téye Tuubaa, la koy defar, la koy melal nam bëgg mu mel, moom borom Tuubaa ma nga fa ne tege, mat nañ leen junni. Kenn ci yéen amul màkka may gis ko. Te ñi Sëñ Tuubaa dimbali buñ fa duggee ne leen jàkk, ñu leen di xool, ñu leen di xool, sañu ñoo yëkkati kudd bu leen lewul indi ko Tuubaa, sañu ñu ko, ndax xam nañ la leen cay fekk. Yéen nag liñ naan picc mi ci ndobin ramatu daje naawandoo, donc du ca dara, doo leen ci lenn. Wasalaam.